Vue Arona Niang, ma tënk tuuti xibaar par rapport à cette info. Su ko defee ma bàyyi la nga décrypter. Sànq yaa ngi doon ñaawlu wax yi ñaaw yi, melo yu ñaaw yi, nekkin yu ñaaw yi, ndax xam naa tey bu ñuy jeexal ci wàllu développement personnel ak liy motiver askan wi, dinañ ci def taxaw seetlu avec Arona. Alors, pour le cas de Serigne Bada Kéemaan, Serigne Bada Kéemaan est placé en position de garde à vue ci mardi gi à la division spéciale de cybercriminalité DC. Ceci à la suite de la diffusion sur les réseaux sociaux d'un enregistrement audio dans lequel il a tenu des propos jugés offensants à l'endroit du Premier ministre Ousmane Sonko. Le procureur de la République s'est autosaisi et a ordonné sa convocation. À l'issue de son audition, les enquêteurs ont décidé de le retenir pour sa conduite devant le parquet. Encore wax ju ñaaw dikkaat ci penc mi, tukkee ci ki ñuy wax Serigne Bada Kéemaan. Alors.
Na yaru, na yaru, na bàyyi yi muy def, yi muy def nii amul njëriñ. Nit kuy
Mais récidiviste la, kaso la jóge, yàggul dara.
Est-ce que sursis bi jeex na sax? Parce que Kon day tëddaat.
Non, sursis bi jeex.
Sursis bi ñaata la? 3 mois wala 6 mois?
Non.
Léegi nag léegi problème Léegi problème bi mooy sursis bi.
Amaguma ci exact.
Sursis bi da koy tëddaat. Bu fekkee dañ ko àtte, ñaanul moo ko Yàlla, bu fekkee dañ ko àtte ñu ne ko yaa def, non seulement day tëddaat sursis bi desoon ba pare, ñu yokkal ko ci peine bi. Donc mën na defaat ci kaso bi lu mu bon bon benn un an wala benn 9 mois. Mën naa ñàkk. Bada mën naa ñàkk li nga def, bàyyi ko. Mënoo dëkk ci di man xamul tax nit ñi di xëy di saaga ak di yàq, di wax, di tuumaal ak di yàq wor ma rek. Man daal loolu daal laa xamul daal nan la nit mënee loolu rek daal. Loolu daal doy na waar daal lool lool lool. Man xaw ma ban mécanisme lañ war a mën a def rek pour yar cette population daal. Ba pare IA bi ñëw ak ChatGPT bi nga xamante ni day robotiser l'humanité, ah, gën a yàq xel yi, gën a def nit ñi mala, mais aussi gën a tas diggante yi aussi, parce que day objectif am ci yàq lu bari la jëm. Yow nga boole ci taal sa internet, def yaramu neen, taxaw di wax, xale yu jigéen ñi topp la di la reetaan naan la yow man yow laay seetaan.
Yow laay topp.
Yow laay topp, followers yi bari rek nga rakkaaju lu la neex wax.
Ki ñuy naan yow laay topp, ci lan lañ la war a toppee?
Mais ci lu baax, ci lu baax la la war a toppee, ci lu baax. Mais bu ñu demee ba référence ak repère ñu perte ko, mais ñiy feeñ la ñuy topp. Je donne un exemple.
Allez-y.
J'ai rien contre waa Jàmm gën si Mbao, dama leen di tooñ. Ñoom Awa ak Aji.
Bamba Gueye, merci beaucoup. Bamba nee na liberté provisoire la am. Exactement, Arona nga koy expliqué.
En liberté provisoire la amoon. Ma jël exemple Jàmm gën si Mbao. Ma tooñ leen, su ma sañoon Jàmm gën ay dàq ci Sénégal, parce que Jàmm gën la tudd.
Jàmm ak Waaw.
gën. Waaw, mais foofu daa xaw a ñàkk jàmm nag, parce que xale ya fa nekk dañoo xaw a doy waar, ndeysaan. Mais société bee leen def noonu, entourage bee leen def noonu. Li may si référence bi nga ma laaj laa lay expliquer. Ma def benn analogie Jàmm gën si Mbao. Jàmm gën si Mbao dafa am benn place bu tudd Fora. Lépp luy nag fa lañ koy wàccee. Avant li ci ëpp ñu lay jàllalee Seras pour def la ndawal. Moo tax professeur Daouda Gueye da doon wax ci jamonoy campagne yi, bu ko nit ñi daan saaga, mun leen élection yaa ngi ñëw, nag bu jógee Fora jëm Seras jarta puudar, jarta sang, ndax day dee.
Fa muy mujj.
Léegi Fora nekk benn environnement bu nga xamante ni wutukaay xaalis la. Léegi xale yu ndaw yi, lu tax seen jàng di yàqu wala du ñu sawara ci jàngeek yooyu? Camion ngooñ yi ñëw di décharger ngooñ yi, ngooñ bi day ruus. Bu ngooñ bu ruusee, dangay gis ñu ñëw dajalaat ko. Bu ñu ko dajalee ba am ci benn say bu toll ni, jaay ko 100 francs. Léegi yow journée bi mën nga ci am 5 ba 10. Mooy yow bu journée bi mën nga dem Fora lijjanti benn 1000 francs wala 1500 def sa poche. Alors que école da ngay toog 8 heures ba 15 heures doo lekk, te boo demee seen kër wóorul ndax di nga añ. Léegi kan mooy référence bi foofu Jàmm ngeen si Mbao? Mooy grand bi xëy Fora di rendi nag yi, dawal ci fas yi, yéeg di la jox weccit, di taal di ëf. Moom ngay jàkkaarloo, da nga koy fan parce que moo la jox weccit, moo lay wan yoon bi. Parce que foofu noonu, bu dul Serigne Sidi Alxuraan wala Siteu, amul keneen ku mën a wax jeunes yi bu leen def lii, def leen lii. Te ñooñu mënunoo wax ak ñëpp parce que barewuñu, ñaar lan. Donc boo demee ci localité bu nga xamante ni leader dafa manqué, référence dafa manqué, ña fa ne te la nature a horreur du vide, ña nga xamante ni ñooy toog ci koñ bi di xëy di defuñu dara, di wane ni ay guerrier lan, ay naanaan lan. Xale dafa gaaw fan, day fan waate. Su gisee nga am sañ-sañ danaa la.
Dogguma la, Max Sow, dinañ ci dikk Par rapport ak réchauffement climatique bi, mais dafa mel ni il est un peu perdu ci explication bi. Waroon nga ci yeggale, wax na dëgg. Léegi nañ ko may mu daaneel fii. Max Sow, yéen a moom waxtaan bi ci ngeen bokk, en interaction la, c'est important. Donc peut-être xam naa après nga revenir at pour beaucoup plus de précision.
Si, d'accord.
Pourquoi li ñuy tuddee changement climatique amul, mais à la place changement climatique, li ñu waroon expliquer mooy que ni Ñoom la ci seen ay actions yi ñuy def ci ay principes chimiques di agir ci terre bi pour déclencher yenn phénomènes yi quoi.
manipulation.
Mais ce n'est pas dans l'ordre du naturel.
Merci.
C'est dans l'ordre de l'humain qui agit.
Merci.
Voilà, donc dinañ ci dikk
sa Tu l'as très bien résumé.
Merci. Allez-y, allez-y, daanelal kii bi Max, ñu terminer ci.
Donc kooku lay def référence. Kooku mooy doon ki nga xamante ne ci moom lay repéré wu. Day jàpp ni kooku moo màggee yàlla naa mel ni grand bi. Parce que moom la gis. Léegi nag ñooñu bu ñu commencé di bari ci population bi, mais jeunesse bi dañuy def ñooñu repère.
Kon maanaam ki may topp, ki may bàyyi xel ci baatu yow rek laay topp, war nga xam kan la, war nga xam tamit loo ko war a toppee ngir li nga koy toppee lim la war a jëriñ. Donc ku du ku jug rek maanaam nga war a mu war a doon sa référence. Référence dañ koy tànn.
Dañ koy tànn.
C'est pas pour rien que dans le Coran Waaw, c'est pas pour rien que Yàlla dinu wax ni nanuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour nous croyants musulmans.
Du ci politique, du ci moyen.
Waaye tamit ak ñeneenu saint tamit, moo xam yeneen yonent tamit ci yeneen téeréer yi, ndax it tamit ak lu mën a xew ñi gëm dafa bëri. Donc waxuma rek jëmale ci ñun jullit ñi, waaye ci mboolem ñi gëm, chaque fois da ngay gis peuple bi dafa am ku Yàlla di yebal, ku Yàlla di def Melokaan woo xamante ni vraiment kenn du moom, te nit ñi dañ koy mën a roy ci ay jikko, ci ay valeur.
yónni.
Arona, alors il faut nga préciser Max Sow mi. Max, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Voilà, donc Ami Ndiaye nee na yaa Moussa ndaanaan la il est, mais Serigne Saliou incha Allah bu leen yàkkamti, ñu ngi ko bàyyi ci loxo Yàlla, du yàgg dara incha Allah, lu ci muntam rek daañu ci dikk ak yéen pour bégal leen. Alors xam nga tamit histoire géographie bi c'est important.
Si.
Mi ngi waxee ci xam-xamu géographie. Addina bi, terre bi dafa am nu mu bindu, dafa am lu nu yàgg gëmloo comme quoi que ni ci wàllu changement climatique. Mais en principe ci gëstu yi nga xamante ni Arona am na ko, du lu nu du luy faral di am naturellement, taw bi yu ci bëri daal. Mais am na ci loo xamante ni nit ñi la ci seeni action mu jëm ci àddina gi, moom mooy faral di déclencher yenn phénomènes yi ba ñu defee ni c'est naturel, te alors que c'est purement humain. Ah Arona, leeralal loolu gars yi balaa ñuy jàll, ndax xam naa li ñuy des ci waxtu bëreetu.
Waaw, bon, man de xam la laa ci tegaat sax parce que li nga wax leer na.
Waaw.
Résumé nga wax ji.
Waaw.
En quelque sorte
Non, il faut gars comprendre loolu quoi.
Waaw.
Li nit di def ak li nga xamante ni coobare suñu borom la, parce que tamit Yàlla suñu borom dafa am nu mu bindee nature am. Boo demee dans ses livres, fi muy waxee ni ma bindee àddina, terre bi Voilà.
équilibré. Ba pare Yàlla daf ko bind ci bind bu équilibré.
Mais malheureusement ñun topp ñu ci ni Yàlla bëgg ñu toppee àddina.
Merci.
Mais ñun dañuy topp àddina selon ñun nu ñu bëgg àddina mel par rapport ak ñun.
Ñu ko bëggee. Moo tax ñu bind.
ñuy Maladie yi.
Waaw.
Bëri na lu ñu ciy tuumaal Yàlla, mais ñun la.
Nit a ko créé.
Waaw, ci expérimenté. Dugg sa laboratoire, xam-xam gu rëy rek. Gu yaatu rek.
Xam-xam bu rëy.
Su ma boolee nangam ak nangam.
Su ma ko sànnee mu nekk virus, ma bàyyi ko ci ngelaw li ñu noyyi ko.
Bombe atomique Yàlla defaru ko.
wala mu Bombe atomique Yàlla defaru ko. IA bi Yàlla defaru ko.
Yàlla defaru ko. Mais Arona, foog ñu ñëw ci benn débat goo xam ne dañuy wax ci phénomène naturel yi, mais wax tamit ci création yi, ci Ci def def yi.
ci def def yi, ci def def yi. Ci def def yi jamono.
li nit di créer, donte intention gu baax la ciy jublu, mais usage bu bon lim ñu ci mën a.
Pexe noonu.
Lim ñu ci mën a.
Ak lim ci mën a yàq ak yooyu noonu.
Lim ñu ci mën a yóbbee.
Tey nga ñëw jël benn mécanisme bi mooy li nga wax, dugg sa laboratoire, créer sa benn combinaison, piqûre ko benn kaña, mu leen ni la pygmée yi wala aborigènes yi dañuy lekk kaña, ñu jël ko takk, mu déclencher benn feebar, contaminé ñi nekkoon foofu ñëpp, mu wàll leen. Nga lancer sa programme, teg say vaccin, dóor say garab, daal di business. Noonu la changement climatique bi aussi, nit di injecter ay substances chimiques yi nga xam ne dañ ko def ci environnement bi, vent bi di ko porter, def ko ci gaz yi, vent bi di ko porter, mais def ko ci nuages yi aussi, muy créer ay sécheresse, ay aridité bi, créer ay dégradation climatique, muy am ay taw ak yokk, mu nekk ay manipulation yi nga xamante ni du pexeem borom bi. Pexe borom bi am na, mais pexeem nit a ngi làqatu ci ginnaaw pexe borom bi. Taw dañ koy créer comme dañ koy dàq. Science mën na lool, science mën na créer taw. Def nañ ko Dubaï daaw jékk ba seen gileem yeeg seen oto yëpp lap. Gis nga image boobu. Abdoulaye Wade jéem na ko Sénégal fii, parce que tawam manqué woon, mu def composition bi, affaire bi mooy. Année bi stop, mu indi sécheresse, mu indi taw bu métti. Mooy looloo sax a jur plan Jaxaay ak yooyu. Parce que Wade dafa bëggoon def taw artificiel. Taw bi, calcul yi, mécanisme bi faussé. Année bi stop, après mu def répercussion, mu fay.
Alors on a On a une information urgente, hein.
Donc noonu la nit di defee aussi.
Donc par rapport ak Lamine Daaru mi ñu ubbee, il a été finalement placé en position de garde à vue pour discours contraire aux bonnes mœurs. Mu delluwaat ci liñ doon wax sànq encore, li dal Serigne Bada Kéemaan. Kon Lamine Daaru moom it muccul ci liñ ko doon toppee. Ginnaaw bi ñu ko auditionné ba noppi, mujj nañ ko placé en position de garde à vue. Alors Arona, sa njàngat ci loolu vite fait.
Mais il va falloir aussi, parce que justice ñëpp la fi nekkal, justice bi ñëpp la fi nekkal. Il faut que aussi mu def lu nga xamante ni ku ko gis sa xel day dal, da ngay xam ni justice bi nekkewu fa pour groupe bi wala pour ñii bàyyi ñee. Donc mooy li ñu démarré woon rek sunu début émission bi. Yàlla ko Yàlla taxaw, jàppale ko mu bañ fa yàgg aussi. Xam nga, bu fekkee dafa laaj mu jéggalu, mu jéggalu, après mu jeex, parce que voilà daal mu ngi noonu daal. Saaga daal moom, Yàlla na ci Yàlla dimbali rek. Saaga teggi war ma, injurier, calomnier nit baaxul. Loolu moom ku ko mënti def, koo mënti doon, nga bind ko, nga vocal ko, nga audio ko, nga wax ko ci télé wala nga wax ko fu mënti doon, suñ ko déggee, buñ la yóbboo da ngay parce que tooñ la. Waaw, donc Yàlla na ko Yàlla teggil.
Alors Arona, pour terminer, lan moo war nit fii nag, mbokk yi, xam nga du ñu taay saa su ne balaa ñuy
Ñuy terminer, balaa ñuy terminer, développement personnel bi.
Waaw.
Foofu. En fait dafa am benn école associative bu nekk Pikine.
Allez-y, allez-y.
Bu benn góor bu tudd Pa Vieux.
Pas Vieux.
École la bu nga xamante ni, xam nga école bi nu mu tudd? L'école des sans école.
C'est-à-dire, explique-moi.
Mooy ñi nga xamante ni dañoo të, wala ñu âgé, wala ñu demoon daara, wala ñu dàq leen, wala ñu redoubler ba dàq leen. Amuñu fu ñu jëm, seen parents bëgguñu jàng wala ñoom bëgguñu jàng, amuñu moyen bu leen yóbboo ci école privée, te école publique.